Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm. Ousmane Sonko bi xamle ne dana bokk ci jongante xëccoo réew mi ci atum 2024 ak leeral yi nga xam ne moom la ministre bi ñu dénk wàllu wér-gu-yaram di Marie Khémesse Ngom Ndiaye doon indi ci tëj bi ñu tëj hôpital Aristide Le Dantec, mooy li gën a soxal ëttu yéenekaay yi ñu xëyandool. Ëttu yéenekaay bu groupe Sud Communication di ñu xam le ne jëmale ci présidentielle atum 2024, Ousmane Sonko candidat la ca. Ki jiite Pastef les Patriotes di Ousmane Sonko soobu na bu baax a baax ci xëccoo bopp réew mi. Ci jàkkaarloo mag taskatu xibaar yi démb ci alxamis bi 18 ci weeru août, moom mi nga xam ne moo jëloon ñetteelu place bi ci atum 2019 ci xëccoo bopp réew mi nag, démb la doon siiwal ni dana doon candidat ci atum 2024. Te xamal taskatu xibaar yi fa teewoon ni décision bi la mu jël nag ñëwul benn yoon jalgati charte bi nga xam ne moo lal coalition Yewwi Askan Wi, te it mënul xajamal benn yoon déggoo ci diggante Yewwi ak Wallu. Ñu des ak moom ak waa Bés Bi Le Jour ni Ousmane Sonko daal door na combat bi mu nar a amal ci atum 2024. Bu dee maître Abdoulaye Wade daal, moom mi ngi xamle ne partem bile di PDS mu gën a fës ci kujje gi ci Assemblée nationale. Ousmane Sonko moom leneen moo ko soxal, mooy daal nekk ci bopp réew mi. Ñu des ak moom ak waa Le Vrai Journal di ñu xamle ne door na Guanaam, muy grande offensive africaine et nationaliste. Ñu des ak ba tey ki jiiteeg Pastef les Patriotes du Ousmane Sonko ak Le Témoin, moom it mu leen xamal ne samp na ndëndëm, muy xam ne ni bu ci Yàlla àndee ak it bu parti Pastef amee boobu le mébét daal, pare na ngir atum 2024. Muy xamal suñu naataangoo yi ne moom daal mooy candidat bi nga xam ne moo gën a taxaw, ëpp ay chance ci boobule présidentielle. Loolu yóbbee suñu naataangoo bi di L'Info di xamle ne Ousmane Sonko daal fi mu toll nii ñëw na diiranteeg mbagg bu baax a baax président Macky Sall. Muy xamle ne nag ci ay bés bi ñu jëm daal, diirante mbagg mi dana tar lool. Ñu des ak Ousmane Sonko ak waa Critique, taxawaayam bile leerul dara jëmale ci ñi nga xam ne ñoom ñooy nekkaaleem ci biir kujje gi. Bu ñu sukkandikoo ci Critique, ki jiite Pastef les Patriotes Ousmane Sonko dalit bu baax a baax ci Pape Djibril Fall, donte nag tuddul turam. Muy xam le ne daal koo xam ne da nga war a tànn ni doo tànn daal, li muy wund mooy ki amul dëgg nga àndal. Ñu des ak Ousmane Sonko ak dal bi mu doon dal ci ñi nga xam ne ñoo xam le ne ñoom daal du ñu féete fenn ci Assemblée nationale, ñi nga xam ne daal seeni doxalin dafa lëndëm rek ñooy amee bile taxawaay. Si loolu la Les Échos di ñu xamal ne Ousmane Sonko dal na bu baax a baax ci ñi ñu duppee les non inscrits, te it gëtam fi mu toll nii ci lenn rek la ko teg, muy xëccoo bopp réew mi ci atum 2024. Ginnaaw Bougane Gueye Dany, Ousmane Sonko topp na ci ay tànkam. Bu ñu sukkandikoo ci Tribune, moom it mu fas yéene xëccu bopp réew mi. Malick Gakou it bu Grand Parti bokk na ci njëkk a xamle ne bokk na ci ñi nga xam ne it ñoo njëkk a samp seen ndënd. Bu ñu jógee ci candidature Ousmane Sonko, ñu jàll ci mbiru hôpital Aristide Le Dantec, door ko ak waa L'Enquête di xam le ne ministre bi ñu dénk wàllu wér-gu-yaram di docteur Marie Khémesse Ngom Ndiaye àdduna ci bu baax a baax, ndax coow li nag nee na kur suñu réew. Jëwriñ bi di xam le ne nag liggéey bi dana door ci 1 fan ci weeru septembre bi ñu jëm. Ñu des ak moom ak waa Sud Quotidien, mu leen di xamal ne jële ñuy jële service yi nekkoon ci biir Le Dantec di ko yóbbu ci yeneen l'hôpital yi nag ñu ngi jaar ci yoon. Jàll ci wàllu yoon ak Laas bi waxtaanee dëgëral bi ñu gën a dëgëral daan yi nga xam ne moom la ñuy teg képp koo xam ne da ngaa siif jëmale ci mbirum Sitor Ndour ak Sonko. Suñu naataangoo bi nii lu tax ñu jàpp ci kii di Sitor Ndour te Ousmane Sonko nag moom fi mu toll nii daal kenn tegagu ko loxo. Suñu naataangoo bi dellu si bu baax a baax ci bile loi nga xam ne nag jëmmal ko daal am na ci ay gàllankoor yu tara tar. Ci jamono jooju waa Libération moom di ñu waxtaane lii xew ci xarala yu yees yi, rawatina ci Facebook ak ñenn ñi nga xam ne daal dañuy ñëw xamal ñenn ci askan wi ne dañ leen di utal xëy ak yenn ci ay entretien yoo xam ne teguwul ci yoon. Brigade des mœurs moom teg na loxo kii di Esdiawo ak N Diop. Ñu jeexale koog wàllu tàggat yaram, door ko ak waa SAD. Ginnaaw gi nga xam ne li des ci Coupe du monde bi ñu fas yéene amal ci Qatar néew na 100 fan, mu ne nag luy jot jot na ngir Ciss, Diallo, Alfred ak Bamba. Leneen lu soxal waa SAD mooy jëm ci wàllu basket, rawatina tàggatu bi jëm ci Coupe du monde bu atum 2023. Ne gaynde gi nag, gaynde yu Sénégal danañ jàkkaarloog waa Cap Vert tey jii ci ngoon bu 7 waxtu jotee, mu nar a nekk seen ñaareelu jàkkaarloo. Ñu jeexale kooku wàllu lomb ak sunu lomb bi ñuy yeggee ne Aliou Guèye nag moo nar a tëgg combat bile ci diggante Tapha Tine ak Bombardier. Démb nag lañ doon nas mbir mi. Aliou Guèye di promoteur boobu combat ni bur sañoon daal dana ko amal ci diggante weeru janvier ak weeru février bu atum 2023.